Génn ne ñun tooñ nañ ñu, ndax ñun defuñu dara, ñu jàpp ñu, tëj ñu 2 weer. Jàpp ñu dugg guddi, tëral ñu ci tali bi, takk ñu, dëpp ñu, gàddu ñu, yóbbu ñu Saint-Louis, sonal ñu. Loolu nag naqar la boo xam ne ku ko dundul mënu ko xam. Waaw, ku ko dundul mënu ko xam. Ñoom en fait dinañ wax li ñu dund, wax seen naqar. Xëy na président bu ci jotee dina ci bàyyi xel, ndax ñoom waxi premier ministre bokk nañu tax ñu jàpp leen. Ndax dafa wax dóor ci taabal ji rek, gars yi takk jóg taxañ leen dugal ci kaso bi. Loolu nag lu jara dénoncé la. Moo tax man am na yoo xam ne xajuma ci quoi. Man sama moroomu góor noo mën a toll bëgg maa maal ma ne di def loolu, mooy rey nga ma rek, parce que nag moo tax man jub rek a ma war.
Ah, mais nag ay autorités judiciaires la ñaar.
Man autorité judiciaire ak autorité politique laa ci yemale. Man daal juba ma war, parce que man bu ma tooñee, du ma am doole, du ma am fit. Damay bàyyi mu sedd.
Damay bàyyi mu sedd.
Waaye nag su ma tooñul, xamal ne pare naa pour dem yombal xëyam. Loolu moo sama jikko la.
Mais Abdou, comme daal li nga nekk nii, xam nga combat nga ko jàppee wala loo ko
Non, du combat. Man réew mi laay liggéeyal de, parce que réew mi jëm ci guddi yu lëndëm. Ñu jox ko ñoo xam ne xaaj bi duñ wax dëgg nag. Ouzin, on se dit la vérité, dañuy nëbb askan wi. Gouvernement Pastef bu ñu doon def transparence, kon ba léegi man dootu samay sorti sax du bari. Transparence amut. Mais tey bu ñu la signalé ne la ndiw ni la nit jël na marché dem jox ko nijaayam, te nijaay ja du entrepreneur, te marché wàllum tabax am na fi kay.
Loolu dafa am ci réew mi. Loolu war a fi am.
Am na de.
Parce que loolu lañ doon jooy finalement.
Am na nag.
Jooy si nguur gi fi
Am na nag, te kenn yëgut.
Mais ab li nga def ni yombul toog am na. Am naa information, nit woon na ma.
Man xam nga ñi
Di Waaw.
confirmer.
Gouvernement bi, xam nga lu leen may sens? Man code de la presse tënku ma. Bu ma nekkoon journaliste ba tey, population bi gàddu nañuy yat wëri ji leen. Parce que boobaa dinaa am Den danaa am lu ma muur.
Audace.
Xam ne boo nee ma source bi foo ko jëlee, ma ñëw ne la nii. Tey mën naa ne la diw moo jël marché bi jox ko diw, jox ko nijaayam, nijaayam oto ay jaay ko oto la. Mën naa joxe quelques indices sax, nijaayam jaay ko oto la, sant ba ah. Ka di jaay oto.
Te dara du la ci
Te du entrepreneur. Indices yooyu su ma la ko joxee, ne la demal gëstu bërëb sàngam, di nga xam. Waxuma nag benn secteur la, waaye daal yéen journalistes yi, su ma sañoon ngeen dem gëstul ma cadre de vie lan moo fa am. Waxuma daraa fa am nag.
Cadre de vie.
Cadre de vie, bu ma sañoon ngeen gëstul ma marché rond-point yi, kuñ ko jox ak luñ bokk ak lu mu doon ak lu muy liggéey. Waxuma moom la de, damaa laaj rek. Yéen journaliste, seen liggéey la, du sama liggéey. Cadre de vie xam ngeen ko. Ko sa seen ko jiite. Dem leen xool rek.
Dafa am fa am ay luñ daan fa ñu.
Ah, dama ko njort rek, dem leen xool daal.
Léegi manque de transparence bi ngay wax nii, nga jàpp ni am na, est-ce que jàpp nga ni tey bu fekkee am na, est-ce que jàpp nga ni dina saafaraw?
Cadre de vie. Am na kay, moom manque transparence.
Mais est-ce que jàpp nga ni dina saafaraw?
Ah, dafa war a saafarawu nag. Xanaa léegi Sénégal ñun ba ñuy jox ñoom Jomaay, transparence bokkutoon ci tax ngeen jox leen ko. C'est-à-dire kon baat bi may wax ñi gars yi buñ ko fooye, parce que nit njaay buy dem di voter nit pour mu falu, war na ko voter ci ay principe, wa voter ko ci ay wax yoo xam ne moom la ko jox mu gi. Te transparence daa bokkoon ci li Jomaay waxoon. Transparence ak souveraineté alimentaire ak yooyu wax yu neex yooyu. Ci lañ leen fale di. Mais bu ñëwee di nëbb askan wi, maanaam booy nëbb rek am na looy nëbb. Li ngay nëbb nag laay dem luqati indi ko. Waaye journaliste yi daal laay jox ay indice. Néew ma nag ko sa seen a jox marché nijaayam, waxuma ko de. Waaye daal dem leen xool cadre de vie, affaire yi nu mu demee. Ngeen xool marché yi niñ ko joxee, entrepreneur bi nu mu ko gañee, xool leen ko. Moo in rond-point yi ñuy tabax.
Mais soxna Maïmouna Dièye, war nga d'accord ni li mi ngi def fan yi, en tout cas plan Diomaye Casamance enclenché nañ ko fan yi passé rek yàggul. Tey sax dañuy def benn déclaration foofu ca King Fahd Palace.
Waaw.
Mais xam naa du ñàkk dañuy indi ay leeral ci xaalis jot nañ génnee xaalis am ay soxna.
Ay Maïmouna xaalis.
Fi nga xamante ni moom mooy Casamance.
Ay kan moo jox Maïmouna xaalis ba?
Ay ñi demoon daal génn. Voilà, ñu dimbali leen ñu ñëw dëkkaat seen.
Ay waay waay, kan moo jox?
Mais loolu war nga ci d'accord en tant que sénégalais.
Kan moo mën a jég man plan bi ànd naa ci de. Pour Casamance ak delloo leen fi ñu nekkoon, tabax defaraat ci. Waaw, non, dama cee ànd. Waaye Maïmouna mi ngi jox xaalis bi daaw, kan moo ko jox? Kan moo ko jox mbir?
De la famille.
Oh, ki ko jox xamul li mu def. Yéen ngalaxu Padowaay.
Mais dafay naan kon trésor. Pour yow ci xaalis boppam la yëkkat dem noonu rek.
ngalaxu Padowaay Nag.
La du Padoa.
Ngalaxu Padowaay 2022, da ngeen ko fàtte.
Ngalax.
Ak waaw, ak 35 000 yi ngeen doon dégg fan yi, audio yi xaru tabaski yi. Ak Abbas yaa lekk xaalis bi yaa tey. Ah, kooku nga jox.
108 millions yi.
Mu jomaay nag, jomaay ngi dugg ci ay erreur.
Léegi ban rapport la?
Jubadi bu fa amoon duñ ko fa bàyyi ba heure bi ma rek.
Ah ouais, vraiment.
Quand même jàpp naa ne jubadi bu fa bon coowal 108 millions yi ni mu toll nii.
Yow ci réew mu normal di nga di ab directeur dina génn tuumaal ministre marché yi tappale.
Déjà.
Ubbi wuñ ci enquête, wóolu wuñ ko, jëlee wuñ ko fa, ñu bàyyi ko fa ba tey. Cheikh Dieng. Cheikh Dieng ngi fii toog, Cheikh Tidiane Dieng ngi ca ministère ba. Journaliste taxaw ne diw mii 5 milliards yi nga xam moo bloqué marché ASER bi ba léegi mu ngi ne kakk taxaw, demul dikkul. Mu ne diw mii da ca am commission 5 milliards. Nga dégg ñu ne banque bi décaissé na xaalis bi, 5 milliards manqué na 5 5. Ah, affaire yi demul ceng dikkul mbay laa.
Ceng.
Y a problème.
D'accord.
Sa waay li lu dem fi may mun a daal ki ko jox sunu xaalis bii. Ah.
D'accord, maa ngi nuyu baax.
Doy na waar de.
Balaa ñuy daaneel.
Donc kumba am ndey la, kumba amul baay daal.
Kum ñaar yëpp kumba am nañ ndey, kumba am na baay, kumba am na, ñëpp a am ndey ak baay. Seen baay yamalewut mooy jomaay mii. Jomaay yamalewut ñaari kumba yi. Loolu rek la de.
D'accord, maa ngi nuyu Damel Maysa, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di macha Allah, di xeex si wàllu corruption en fait, parce que man corruption dafa ma concerné. Parce que sama caare laa dëkk, damay gis ay affaires yoo xam daal xam doo ko mën a filmer, doo ko mën a kii, mais corruption bi Dafa bari daal, dafa bari, et puis da nga koy gis fréquemment ci tali bi.
mën a wane.
Te loolu dafa ma xaw a métti trop, moo tax à chaque fois may faral di tudd trop, parce que moom combat am exclusivement c'est pour la corruption. Dafay faral di wax ci corruption bi, di ci xeex. Loolu moo tax xam naa nag am na di nga adhéré ci combat pour la corruption.
Du neex a xeex. Ñii jiite réew mee tax. Du ma ci sori nag. Waaye affaire corruption, kenn mënu koo xeex heure bi ci réew mi. Parce que li ñu doon def bi ñuy opposé yëpp affaire corruption la. Nit ay joteeg nit justice, ñu dem neexal kenn ki, defal ko cagnotte. Loolu corruption la. Ana Ndey Xadi sax, man di gisatuma ko de fan yii, kii dellu na de.
D'accord.
Ceeb baa tooy xanaa.
Ndeye Khady.
Mais sama jigéen.
Mais Ndeye Khady Ndeye Khady la war a
Mosal ma bokk. Mosal ma bokk.
Ah, moo ma jaaxal.
Da nga jàpp ni yow confidence bu mu dem dañ ko joxoon xaalis bu mu dem.
Mosal ma bokk. Ah, xam naa affaire yi wàcc na tamit, mosal ma.
Da nga bëgg wax Ndeye Khady Ndiaye dañ ko jox xaalis.
Dañ ko fay.
Non, man non, xam nga man.
Parce que boo nee affaire yi wàcc na, ça veut dire que da nga bëgg interview bu ñu passé. Ça encaissé na quoi.
Loolu lay nuru de.
Jigéen moom ñaare Boo dalul sama comme daloon na sama kaw, rebondir naa cëppi cëppi ci kawam, naa bàyyi rek ba mu kiyaat waaye.
Mais ya nga jàpp encaissé na
Man na maa compal de, man na maa compal de, loolu du ci dara, man na maa kii rek, sama jigéen la.
Ah, mais aji yaa ngi koy dégg, aji yaa ngi koy dégg ba léegi.
Non, chaque jour nag moom kooku moom.
Adji Sarr.
Adji Sarr yaa ngi koy dégg ba léegi.
Waaw.
Ah bon?
Chaque jour.
Pour man rompre ngeen bu yàgg.
Lu ñuy rompre, lan la ma def?
Ah, benn combat moo leen jeex comme Gabriel Kane ko waxee benn combat moo leen boole woon.
Loolu combat Du Mais gis, mais nit boo ko defalee teraanga du la jàpp bu dee nit.
Combat ba jeex na.
Mais yow aji bu xëyoon xëy ne ñu ne Abdou Nguer aji bàyyi na ko, mais aji yow doo ne aji mi est-ce que nit la?
Kan moo ci amal boppam teraanga? Kan moo ci ji moroomam teraanga?
Teraanga.
Man maa ko ji teraanga.
Yow Abdou
Waaw, parce que dama ñëw fekk ay nit song ko di ko Non, en kay, parce que respect rek teraanga.
Adji Sarr jiw la teraanga yow. Non, fi may waxee mooy, maanaam code de popularité bi nga am jamono bii.
Ah ouais.
Départ ba ak la ko indi ba fii ñu toll. Tur Adji Sarr mi ngi ci.
ngi si biir.
Mais ay nit jàppale nañ ko te amuñ code boobu nag. Code nag Yàlla, gis nga, Yàllaay déterminer avenir nit de. Ay nit gënoon nañ ko jege.
Mais am na déclic.
Uuf ko, waa xaaral. Uuf ko, tatagal ko, def ko lépp te teewul amuñu loolu. Duggin ni nag mooy problème. Man ba ma koy jàppale, dama ko doon jàppale ngir Yàlla. Yàlla faye ma nag. Ay nit jóg bëgg ma ci loolu nag, bëgg ma wuñ ma, attention de. Loolu mooy àdduna.
Yow nga profité ci occasion bi singali ñii.
Non, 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 ñii dañoo wane jikko ju bon rek. Man ni gaa yi xeexee nag, Ousseyn, du man noonu laay xeexee. Man du ma ñëw comme booy société civile bi fi newoon di attaqué Macky Sall rek, ndekete ay nomination ngay wër, kenn déggatu leen. Ay juristes yi fi nekkoon di attaqué Macky Sall rek, ndekete duñu ay juriste, kenn déggatu leen. Kon xam nga, kon man je suis pas comme ñooñu. Comme du ma ñooñu. Man su ma ñëwee di la attaqué, da nga wane jikko ju bon, ndax dafa bokk ci li lislaam digle, mooy boo gisee lu bon, boo ko mënee dindi nga dindi ko. Soo ko mënta dindi na nga ko wax, soo ko mënta wax nga naqarlu ko. Comme wax ji mën naa ni ma wax ko.
Waay, procès Gabriel Kane ak ex jëkkëram tey la. Tey la 14, non?
Non, jàll na.
Kay non, tey 17.
Gagné na ko.
17 jàll na. Kon li ma raw bëri na, mais de toute façon Gabriel Kane bon.